Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin, wa ala alihi wa ashaabihi wa aswaajihi wa zuriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaar, di leen ñaanal, di sàkku si yéen ñaan, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, di siyaar mboolem ñi ñuy topp ci site bi di Mouhalim TV ak mboolem ñi ñuy topp ci yépp bépp bërëb boo xam ne ña ngi koy bàyyi xel. Di ñëw rek ci suñu ñetteelu waxtaan wi ñu jagleel weeru tedd wi. Démb ñu ñëwoon ci faratay koor ak i sunnaam. Tey di nag ñu bëgg a ñëw ci yoo xam ne it yu jëm la ci wàllu koor. Yooyu nag dañuy ñëw tey ci yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. Sib nag buñ ko waxee mooy loo xam ne xëy na lislaam kat bëggu ko, bañ koo def moo ko gënal, waaye boo ko defee it mën na am bàkkaar bu diis, mën na la cee bañ a fekk, waaye bàyyi ko daal moo gën. Loolu nag bokk na ci ñi nga xam ne dañuy woor ba digg bëccëg, ñu mel ne suñ mbokki soxna yi ñuy togg di ñamal seen bopp di yàbbiwaat, wala ñuy suukar di ñamal seen bopp di yàbbiwaat. Loolu nañ koy wattandiku, ndax bañ koo def moo gën. Boo amee ku la ko defal daal, bañ koo def moo gën. Léeg-léeg nag loro am, maanaam nit ki nekk foo xam ne du am kenn ku ko defal. Bokk na ci it am gone goo xam ne xëy na dëgëragut ay bëñ, nga ko yéeyal dara ba mokk nga yàbbi ko jox ko. Yooyu yëpp it lu ni bañ la, boo ko mënee bañ a def mooy gën. Wala lu mel ne laal xeeti parfum yi, wala lu mel ne wax ju bari te dara du ca rafet, yooyu yëpp nañ koy wattandiku. Te loolu boo xoolee léegi réewum Sénégal moom daa mel dañ koy joŋante wax ju ñaaw. Mbokk jullit yi, koor it am na lu koy yàq, lu mel ne lekk ak naan, ak lu mel ne wàccu te tay ko, ak nit ki nga xam ne nii dafa woor ba digg bëccëg, Yàlla dogal mu génn ci diini lislaam, kooku it kooram ga day yàqu. Mbokk jullit yi, lépp loo xam ne nii dugg na ba ci sa biir, mel na lu jaar ci sa buli ak fu mu mën a jaar ci jaaruwaay yi, moo xam muy nopp yi wala bët yi wala gimiñ gi, fu mu mën a jaar rek, loolu it bokk na ci lu yàqu koor, ñu koy wattandiku. Ba sax mbokk yi ñu ci bari dañuy wax wàllu pikiir, waaye pikiir su fekkee ne pikiir bi ci sa yaram rek lay yem, mën naa bañ a doon lu yàqu koor. Waaye nag bu fekkee pikiir buy taxawee taxawaayu lekk ak naan la, nga xam ne day jaar ci sa buli dugg ci sa biir, pikiir booba day yàqu koor. Mbokki jullit yi, koor it am na lu ñuy wax fay, maanaam nit ki dog ab bis daa di woor beneen bis, faye ko bis ba mu dogoon. Loolu moom la ñuy wax fay ci wàllu koor. Mbokki jullit, ba tey koor it am na lu ñuy wax kafaara, maanaam kafaara ay daan la yoo xam ne nii xëy na ki dog ci bëccëg weeru koor te tey ko, Yàlla dogal na loolu mooy ay daanam. Kafaara nag ñett la, ñett yépp yow yaay xool boo ci man nga def ko. Kafaara nag li koy waral mooy nit ki dog ci bëccëgu weeru koor te tey ko, bu boobaa day fay ba pare, te fay ga day ànd ak kafaara. Kafaara benn bi mooy nga woor ñaari weer yu toftaloo, shahrayni mutataabi'ayni, ñaari weer yu toftaloo nga woor ko ngir faye ko benn fan boo dogoon, wala nga leel 60 miskin, wala nga goreel ab jaam, donte jaam moom amatut, waaye ñett yooyu yaay xool boo ci man nga def ko. Waaw, kon ñetti xeeti kafaara yooyu moo am. Mbokki jullit yi, am na loo xam ne day am ci koor, mooy kañ la koor fay di war rek, nga xam ne yow da ngaa dog waaye da ngay fay rek te doo ci kafaara, doo ci kafaara, doo kafaara, doo def dara, da ngay fay rek. Loolu kat mi ngi am ci ki nga xam ne Yàlla dogal na mu woor ba digg bëccëg, mu lekk wala mu naan wala lu mel ne am wàccu wala lu mel ne mu galaxndiku am lu jàll wala lu mel ne maanaam saxaaru cin dugg ko, te loolu lépp da ko def ci njuumte. Loolu maanaam day buy fay day fay benn fan rek. Bu fekkee benn dog la, benn fan rek lay fay, kooku moom du kafaara, ndax lam def teyu ko, maanaam dafa lekk wala mu naan wala mu wàccu teyu ko wala mu galaxndiku far am lu jàll, yooyu yëpp buy fay day fay benn fan rek, waaye du ci kafaara tante. Waaye mbokk jullit yi, ki nga xam ne day kafaara mooy kan?
Mooy ki nga xam ne dafa lekk wala mu naan te bi mu koy def moo ko tey, xam na ne mi ngi ci bëccëgu weeru koor. Waaye damay faral di wax ne ci suñu réew mi ñu nekk am na ñoo xam ne bu ñuy lekk wala ñuy naan dañuy xam ne ñu ngi ci bëccëgu weeru koor te dara du leen jot, yàpp seen borom ak ñàkk ragal seen borom rek a tax, te Yàlla da leen a sàkk ngir ñu jaamu ko. Wax na ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'buduni. Nit koo xam ne faalewut boromam mi ko sàkk, yaakaar naa bu dogee ci bëccëgu weeru koor te tey ko, xalaatul naan day kafaara di woor ñaari weer yu toftaloo. Waaye nag jaam ñu baree bari bala ñoo xam seen borom dëgg ñu dugg seen biir bàmmeel, wala suñ borom teg leen ay natt yu metti ci seenu dund, ci lañu door a fàttaliku seen borom. Waaye ab jullit moom lam digganteeg suñu borom da ko war a jëfe, ndax al imaanu mahrifatu bil qalbi wa xawl bi lisaan wa amal bil arkaan. Ngëm Yàlla boo ko fasee ci sab xol danga koy tudd wax ci saw làmmiñ, waaye di ko jëf ci say cër. Waaye boole sa bopp ci jullit yi te mboolem lu lislaam digle doo ko def, la la ca neex ngay def, la la ca naqari nga bàyyi, kooku ay mbiram warees na koo xoolaat. Kon ñiy wo dog ci bëccëgu weeru koor te amuñ benn ngànt, nañ ragal seen borom te xam ne Yàlla suñ borom kat da leen a sàkk ngir ñu jaamu ko. Donte jaamu gi ko nit ñi jaamu du ko jariñ dara, waaye bu ñëpp maase woon di ko moy du ko wàññi dara, waaye digal gim ñu digal ñu def loolu rek moo ko ci sopp, moo ko ci moom la ci bëgg moom sunu borom. Kon loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon lii daal mooy yi nga xam ne andi woon nañ ko. Ba tey it am na koo xam ne maanaam fay mën na koo bañ a war, mooy ki nga xam ne nii lu mel ne weñ da koo saraxndiku wala pën puseerub yoon wala lu mel ne mooñ. Ñooñu it day mel ne maanaam am na yëg nañ ne am na lu jàll ci ñoom ci seen biir, waaye fay ga du leen ca war. Kon mbokki jullit yi, fii la ni yamandi ci suñ ñetteelu waxtaan ba suba incha allah ñëw ci suñ ñeenteelu waxtaan, di ñaanal jullit yépp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.